Jant, est-ce que la nga xamante ni dénkoon dañ ko comme ni nga ko waxee sànq say kàddu, xëy na réussir woon mission boobu bañ teg ko si moom, tey buñ ko joxee présidence bu CEDEAO, am nga yaakaar que ne dina mën a régler problème yi nga xamante ne nii moom la nar a jànkonteel, muy économie, sécurité ak aussi jiixi jaaxa bi nga xamante ne am na si ak suñuy alliés?
Waaw, dañuy am yaakaar rek. Xam nga, dañuy am yaakaar ci moom. Xëy na peut-être bi muy doog a ñëw, début la woon. Mi ngi doog a nekk président, ñu dénk lu diis. Xëy na peut-être loolu la woon. Mais dañuy am yaakaar, rafet njort aussi, rafet njort ni xëy na bañ ko dénkee bii paa, dina ci def li nga xam ni moo ci war. Te d'ailleurs il a intérêt. Il a intérêt. Xam nga, tey jii dëkk yi nga xam ne ñoo séq AES, dañu nekk ay pays frontaliers yu Sénégal.
Niger, Burkina, Mali.
Voilà, dañuy nekk ay pays yoo xam ne benn bande la, ndax Sahel bi la. Te ceinture de feu bi nga xam ne moo wër Sénégal, muy la bande Sahel bi. Dafa nekk, voilà, dafa nekk loo xam ne lu grave la, lu dangereux la. Lii li wër dëkk yooyu noonu, ñun Sénégal bu ñu ko réglé wul, amaana xëy na suba, kenn ñaanu ko Yàlla, mun a dal suñu kaw. Donc intérêt la vraiment président Diomaye Faye mu taxaw ci loolu noonu. Mu mën ci liggéey, mu mën ci def loo xam ne ay jéego yoo xam ne dina tax pays africains yi dinañ mën a déggoo, surtout pays yi nga xam ne ñoo séq CEDEAO, ñu mën a am ay entente stratégique, ñu am ay entente yoo xam ne sur le plan de la défense, sur le plan de la sécurité et sur le plan économique, ñu mën ci lëkkaloo, mën a xeex li nga xam ne mooy jihadistes yi nga xam ne ñoo wër tey jii bande Sahel bi. En tout cas loolu lañ koy ñaanal. Dina metti nag, mais na jéem, ndax ku nekk rek da nga c'est une première fois ku nekk bi ngay commencé, c'est une première fois pour toi. Donc na jéem a bëgg naa daal vraiment mu xeex pour jël présidence bi. Parce que loolu day màggal kanamu sa xar kanamu Sénégal déjà sur le plan régional. Beneen chose, voilà, ci diplomatie. Beneen chose aussi, dina ko may chance mu am agenda boo xam ne dina mën a am jot dem di régler li nga xam ne mooy pays AES ñi génnee tey jii ci CEDEAO, mu mën leen delloosi. Wala même bu leen mënul delloosi, mu am ay entente stratégique entre AES ak CEDEAO, ba nga xam ne li nga xam ne mooy bande du Sahel, conflit bi fi nekk, ñu mën ko maîtriser, ñu mën ko gérer.
Surtout ça. Jeexale ak yow, El Hadj, par rapport ak présidence bu CEDEAO, est-ce que sax intérêt bi Sénégal du si gën a bénéficier wu, vu que pays frontalier yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu wër, mu di Niger, Burkina ak Mali, daanaka ñooñ nga xamante ni écarté wu nañ si question sécuritaire bi, xëy na bu fekkee am na lu si mën a xew, jàpp naa ne Sénégal du si ñàkk doon victime. Est-ce que kon ñun gën a ñoo am intérêt à ce que moom président mu jiite kuréel gi nu mel fexe itam naka lañ mën a defaat ba wàllum réeroo bi am si diggante pays yooyu noonu ñu jéem ko, bu mënta nekk sax intérêt leen aussi ñu jéem a rataxal diggante bi?
Waaw, loolu lu am solo la. Weesul suñu frère bi lu daane léegi nii, loolu lu am solo la, parce que boo xoolee ni dëkk yooyu noonu dafa jege Sénégal trop. Te léegi aussi lépp lu fa munti xaw par rapport jihadistes yi nga xamante ni ñu ngi koy amal fa pendant des années. Mais depuis CEDEAO existé, amul benn problème bu mu loolu. Mais en cas bu fekkee suñu président dem na ba falu, ñun dañ ko si interpellé si loolu noonu, ñu jéem a xool naka la ñuy régler nga xamante ni du ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkkandoo ñooy xeexante suñu biir, parce que bu ñu toogee di seetaan luy xew si Sahel bi noonu, ñaanuñu ko Yàlla, mais dafay romb. Parce que am na ñoo xamante ni dañ siy laxasu si ginnaaw. Parce que man mii di wax yéen, jaar naa zone yooyu noonu, jaar naa Agadez, jaar naa Algérie, jaar naa Mali ba Libye, jaar naa fa yooyu noonu yëpp, parce que xam naa jafe-jafe yi fa nekk. Xam naa aussi sénégalais wala yeneen suñuy dëkkandoo africain nga xamante ni ñu ngi si désert bi. Touareg yi di leen jàpp, di leen maltraité, di leen tëj si ay prison yoo xamante ni si suuf la nekk. Parce que man à ma personne jaar naa si 2 mois ferme si désert bi, si désert bu Mali bii nii. Kon loolu bu ñu amee président.
Du temps de Macky Sall.
Non, oui, c'était en 2015 2016. 2015 2016, jihadistes yi ñooñu jàppoon waa MNLA, ñoo xamante ne c'est des groupes rebelles ñoo xamante ne ñoo bàyyi ko Algérie, parce que Algérie ak Mali dañoo am malentendu seen biir. Dañuy jéem a di xeex seen biir tout le temps. Te boo xoolee production Algérien bu ñu ko defee, si Mali lañ ko inde, mais Maliens yi aussi ñoom tamit mënuñu demal seen bopp xamante ne sans Algérie. Te la boo xoolee, Mali mënul dem sans Sénégal, Sénégal daanaka mënul dox sans Mali, parce que Mali amul port, Mali amul yeneen a yeneen, même ba si xorom bi nga xamante ne tey jii fii Sénégal fii lay jógee, mooy dem Burkina Faso, mooy dem ba Ghana, daanaka mooy dem ba Canada bi nga xamante ne raw na Afrique. Kon loolu yëpp, bu ñu amee président bi nga xamante ne tey jii, ah, dañ koy ñaanal Yàlla, dañ koy ñaanal di ko fexe aussi nuñ ko mën a gunge, mu jël présidence bi mun koo gagné, mais si ay propositions yoo xamante ne bu ñëwee dina indi lu bees, si loolu lañ koy xaaree, pas rek mu toog xool naka lay mun a fexaat amaat deuxième mandat wala naka lay mun a fexaat amaate daraja pour mun a tukki si Union européenne wala feneen ak feneen. Yooyu yëpp aussi si daanaka ñu bëri avantage yooyu la ñu gën a sooraale pour def résultat si CEDEAO bi.
Merci beaucoup. En tout cas mi ngi noonu, moom président de la République na ko jëlan baax na. Ay ca ñu daal di des ak yow ak beneen diplomatie soxal premier ministre Ousmane Sonko. Actuellement mi ngi fële sa Chine, mu soxal ab visite boo xamante ne nii ñun ak waa Chine ñoom ñoo koy daal di def. Visite bi ni mel nag, wàllum économie daanaka mën nañ ne moo ŋànk wàllu wi ni mel. Si loolu moom premier ministre bi sax daanaka wax que ne moom homologue am ne que les portes sont grandement ouvertes par rapport ak investissement yi nga xamante ne nii bëgg nañ koo def fii nii. Maanaam tijjil nañ seen i bunt ñoom waa Chine. D'abord, laataa ñuy dugg si fond wu visite bi ni mel, est-ce que tey propos yooyu noonu c'est rassurant par rapport ak ay signature coopération yoo xamante ne nii Sénégal dina si gis boppam bu baax a baax?
Voilà, merci. Avant tout d'abord, balaa may ñëw dem premier ministre bi, monsieur Ousmane Sonko, mais damay rafetlu délégation bu mu àndal d'abord. Parce que boo xoolee buy def tournée économique wala muy dem si ay tournée yoo xamante ne yi amal solo réew mi, ñi nga xamante ne les acteurs wala ñi nga xamante ne ñu yor poste yooyu mu àndal leen, ku mel ni Serigne Gueye Diop, ministre du commerce de l'industrie, ak ñeneen ñi nga xamante ne yor ay télécom ak ñeneen ñëpp ñu àndal moom délégation boobu. Je pense que dem Siin boobu noonu am na solo. Même bu demuloon Siin, dafa war a dem Siin. Te dem bi, yaakaar naa, je pense que ñun aussi dafa yéex a dem Siin. Depuis mu toog waroon na ko teel a def. Te aussi suñuy avantage la, parce que boo xoolee tey jii Siin, li nga xamante ne ay partenaires yi nga xamante ne tey jii ñun Siin ñoo ëpp lu mu fi ñëw di jënd si gaz wala si pétrole, moom lañ gën a am koo xamante ni fiable. Te boo xoolee Siin, lu mu defar, lu muy defar tey ji si dëkkam, tey ji boo xoolee Sénégal yi bëri ñi nga xamante ne dañuy commencé taaba taaba, yoo xamante ne les petites moyennes entreprises, ñu bëri foofu la ñuy demee di jënd ci seen bagage, indi ko fii di jaayaat di ut. Mais loolu yëpp du problème. Lu may proposer premier ministre, dem def ay visite baax na, di dem signer ay accord baax na, mais nañu fexe ñu bàyyi di importer tout le temps, ñu fexe ñun tamit ñu mun a exporter. Je pense que loolu moo ëpp solo. Dem foofu di am ay contrat wala dem foofu signer ay partenariat, lu baax la, mais nanu fexe lu ñu fay defaree ñu mun koo defaree fii suñu réew mi. Nanu fexe Chinois yooyu noonu, les acteurs yi nga xamante ne ñoo fa nekk, lu ñu mun a def, ñu jël fii doomi réew mi yóbbu leen foofu, ñu mun leen former, parce que tant que defuñu loolu, je pense que des na. Mënuñu fexe rek indi ay machine fii ñu ne nan ko def, amuñu formation. Je pense que waroon nañ fexe premier ministre nu mu àndale ay ministres yi nga xamante ne ñoo gérer koom-koom réew mi wala ñoo nekk ministre des finances, ñëpp dem nañ ci, ministre de l'économie, ñëpp dem nañ ci, mais nañu fexe jël doomu réew mi dem former leen si anam yi nga xamante ne moom lañ soxla. Bu fekkee si industrie la ñuy wax, ñu mun leen dem former si nan la ñuy ba si mbay mi, nan la ñuy bayee, nan la ñuy def yëpp, encadré leen. Parce que boo xoolee tey ji, donte du débat boobu, mooy soble bi. Ñu bëri ñu ngi koy bay di fi defar, mais soble bi day yàqu, c'est parce que formé wuñu leen, xamuñu nu ñuy defee production locale, amuñu ay chambre de froid si war. Kon tey ji chambre de froid yi nga xamante ne ñu ngi dem Siin di ko fi indi, nañ fexe ba dem ñi jàng nan lañ koy defaree, ñu mën a ñëw implanté ko fii Sénégal, mun koo defar, ay Sénégalais gérer ko. Je pense que loolu moo ëpp solo dem rek di signer ay contrat, parce que président bu ñëw wala premier ministre bu dem day voyager partout di dem ay accord, mais accord yoo xamante ne boobaa duñu gis résultat. Je pense que loolu tamit amul benn sens.
Par rapport ak wàllu wi ni mel, daanaka soulevé wax na ne moom premier ministre aussi que képp koo xamante ne nii xëy na bëgg nga investir dara, tijji nañ lay bunt fii Sénégal. Ndax loolu itam dafay mel ni rek dañuy reposer wu par rapport ak li nga xamante ni ñoom ñoo di ay partenaires extérieurs, bañ a sukkandiku si li nga xamante ni nii moo fi nekk, wala dañ comprendre li nga xamante ni mooy doole ji Chine am si wàllum commerce ak wàllum économie?
Waaw, loolu xam nga lan moo waral loolu mooy ñun suñu acteurs yi daanaka mooy secteur privé bi dañu xaw a faible. Tey.